Laa ko sàkk. Ah, Sëñ Tuubaa demul ci géej bi, julliwu fa. Kan moo mën a julli fii Ndakaaru ci géej bi? Mënuma ko, sama maam mënu ko, sama maamaatu keneen mënu ko. Ah waaw, léegi nag xoolal loolu yëpp, soxna si, ngeen xool. Ah non am.
Mais visite technique yi nag?
Ah, man de maa ngi passé normal.
Yaa ngi passé normal.
Waaw, parce que man toujours visite technique laay yëm ci machine ya, waaw.
Mais nee nañ dafa bëri ay luubal de.
Ah, loolu nag lu ma ci wax fen. Xam nga nit ki moom wax loo xam, def loo mën, boo tëddee nelaw. Loolu moom lu ma ci wax damay fen. Waaw, te kenn maa waxoon lii, maa waxuma lii moom ku ma ci wax.
Mais tey jii tamit bu ñu la déggee ci ay wax, tey jii boo sañoon doo dawal taxi.
Ah, bu ma ko sañoon kay ma am sama alalu bopp comme ñëpp, mais taxi mënoo ko ñàkk a dawal. Dégg nga, ku amul ndey nampu maam. Xam nga da ngeen may poser question, mais ku amul ndey nampu maam. Ah voilà, du ma gën may sàcc.
Dëgg la.
Ah voilà, mbaa may agressé.
Dëgg la.
Xoolal loolu. Mag bu toll ni man nekk ci tali bi di ñëfe, xam nga ne bañ ku ko yab la. Dëgg la du dëgg? Voilà, c'est ça le problème.
Ministre bi aussi wax na oto yi nga xam ni tey ñooy daw léegi dootuñu daw.
Non, lu dem ci état moom bu leen ma ko laaj. Laaj leen ma rek li
État moom neen wax ci état.
Non, c'est pas mon affaire. État moom du, parce que fekke naa Senghor, fekke naa Abdou Diouf, fekke naa lépp. Kon nag am na loo xam ne moom du ma dugg ci yooyu détail. Je n'ai pas un détail.
Ok, merci beaucoup.
Kilifa laa, kilifa laa, te am na loo xam ne
Tur bi?
Sama tur de, ku ko xam Ndakaaru xanaa bariwul. Texey de laa tudd, Texey Ndour. Texey Ndour laa tudd, ñëpp a ko xam.
Ñëpp la xam.
Texey Ndour, ñu ko xam bariwul ci Sénégal.
C'est normal parce que depuis 1977 yaa ngi dawal.
Billahi.
C'est normal waa Dakar xam la, kon xam nga ruq Ndakaaru yi.
Ah, xool ko rek fi may jaar ak yow.
Waa loolu jaaxal nañu.
Déet.
Yoon bi ñu jaar nii ñun mësuñu fee jaar.
Ah.
Ah, raccourci.
Boo ko deful doo dem. Te yéen a may jox 2500, ma war a dem ba.
Ah.
Ah déet.
Ñu xasaale.
Xasuma leen kat, parce que yéen a may laaj te vous êtes en promotion. Waroo ko dagg nag. Il faut faire en promotion. Parce que man aussi da ngeen jëlaat ci man te joxu leen ma dara. Bu ma doon pa bon lu ngeen may jox photo ba noppi àdduna kulum di ma xool à la journal. Ça c'est la catastrophe. Fii ba sama doom sax ne eh, xool leen sama papa. Ah voilà.
Sa doom yi yàlla na leen yàlla may liggéey.
Ñun ñëpp, ñun ñëpp, yéen it yal na leen yàlla may. Ñun ñëpp yàlla ñu may jàmm. Dëkk bi yal nañ ko yàlla def jàmm. Ndox bu set guy, ñun ñëpp. Ñëpp yàlla may leen xiiwal. Weer bu yaram. Xoolal loolu yëpp, soxna si, ngeen xool. Ah non am.
Mais visite technique yi nag?
Ah, man de maa ngi passé normal.
Yaa ngi passé normal.
Waaw, parce que man toujours visite technique laay yëm ci machine ya, waaw.
Mais nee nañ dafa bëri ay luubal de.
Ah, loolu nag lu ma ci wax fen. Xam nga nit ki moom wax loo xam, def loo mën, boo tëddee nelaw. Loolu moom lu ma ci wax damay fen. Waaw, te kenn maa waxoon lii, maa waxuma lii moom ku ma ci wax.
Mais tey jii tamit bu ñu la déggee ci ay wax, tey jii boo sañoon doo dawal taxi.
Ah, bu ma ko sañoon kay ma am sama alalu bopp comme ñëpp, mais taxi mënoo ko ñàkk a dawal. Dégg nga, ku amul ndey nampu maam. Xam nga da ngeen may poser question, mais ku amul ndey nampu maam. Ah voilà, du ma gën may sàcc.
Dëgg la.
Ah voilà, mbaa may agressé.
Dëgg la.
Xoolal loolu. Mag bu toll ni man nekk ci tali bi di ñëfe, xam nga ne bañ ku ko yab la. Dëgg la du dëgg? Voilà, c'est ça le problème.
Ministre bi aussi wax na oto yi nga xam ni tey ñooy daw léegi dootuñu daw.
Non, lu dem ci état moom bu leen ma ko laaj. Laaj leen ma rek li
État moom neen wax ci état.
Non, c'est pas mon affaire. État moom du, parce que fekke naa Senghor, fekke naa Abdou Diouf, fekke naa lépp. Kon nag am na loo xam ne moom du ma dugg ci yooyu détail. Je n'ai pas un détail.
Ok, merci beaucoup.
Kilifa laa, kilifa laa, te am na loo xam ne
Tur bi?
Sama tur de, ku ko xam Ndakaaru xanaa bariwul. Texey de laa tudd, Texey Ndour. Texey Ndour laa tudd, ñëpp a ko xam.
Ñëpp la xam.
Texey Ndour, ñu ko xam bariwul ci Sénégal.
C'est normal parce que depuis 1977 yaa ngi dawal.
Billahi.
C'est normal waa Dakar xam la, kon xam nga ruq Ndakaaru yi.
Ah, xool ko rek fi may jaar ak yow.
Waa loolu jaaxal nañu.
Déet.
Yoon bi ñu jaar nii ñun mësuñu fee jaar.
Ah.
Ah, raccourci.
Boo ko deful doo dem. Te yéen a may jox 2500, ma war a dem ba.
Ah.
Ah déet.
Ñu xasaale.
Xasuma leen kat, parce que yéen a may laaj te vous êtes en promotion. Waroo ko dagg nag.
Il faut faire une promotion parce que man aussi da ngeen jëlaat ci man te joxu leen ma dara. Bu ma doon pa moo lu ngeen may jox photo ba noppi àdduna ku la di ma xool à la journal, ça c'est la catastrophe. Fii ba sama doom sax ne eh xool leen sama papa, ah voilà.
Sa doom yi, yàlla na leen Yàlla may liggéey.
Ñun ñëpp, ñun ñëpp, yéen it yal na leen Yàlla may, ñun ñëpp Yàlla ñu may jàmm. Dëkk bi yal nañ ko Yàlla def jàmm. Ndox bu set guy, ñun ñëpp. Ñëpp Yàlla may leen xiiwal. Weer bu yaram ak kon ñuñ ko weere. Waaw.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.